Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, xam naa ñu jiima wéy ci waxtaan wi. Balaa ñoo wéy nag, ñu def Fatiha ak ñetti qul huwa, ñu may ko kooku nga xam ne moom lañ tàggee léegi, ndax macha Allah ci ñun la bokk, te Yàlla yóbbu na ko, te demal maa ngi ñëw la. Ñu def Fatiha ak ñetti qul huwa ak salaatu Fatiha wala salaatu ala nabi. Wa sallallahu wa sallam barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir laha warhamha. Su ko defee, incha Allah, ñu ngi yewwi ñi nga xam ñoo koy pare ne woon, ndax ndog boobu nga xam ni egsi na ci ñoom. Ñu wax ni Abu Hala moo njëkkoon a takk suñu yaay Xadija, macha Allah, am ak moom nag, macha Allah, ñaari doom yu jigéen, yu góor, ñaari jigéen yu góor, donte tur yi dafa nekk turu lu mel ni yu jigéen. Waaye nag jëkkëram jooju bu njëkk boobu dafa gaañu bàyyi ko ak ñaari xale yooyu, waaye nag bàyyi woon ko ak alal ju sakkan, muy lu jar a wax. Foofu la jëlee alalam moom suñu yaay Xadija. Jëkkër ji njëkk jooju moo ko bàyyi, bàyyi ko alal joo xam ne ju sakkan la. Ginnaaw bi, am na keneen ku takk ku ñu wax Atiq Ibnu Abid al-Maxsumi. Am na moom benn doom buñ tuddee Hind, kooku nag jigéen la. Kon li ñu njëkk a xam mooy yaay Xadija am na ñetti doom bi muy laata am ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay doom, ñaar ñu góor ak kenn ku jigéen. Ma gis ni balaa maa jàll, loolu dafa, waaw, dafa mel ni, wala sax loolu dafay nur leneen. Mooy suñu soxna maam Ousmane mi jur maam El Hadji Malick, daanaka noonu la demee. Amoon na ñaari borom kër, ñetteel bi di maam Ousmane, comme ni mu amee ci Sayyidatuna Khadija. Yàlla subhanahu wa taala dafay def lu ko neexee. Waaye ku ñaareel ki, Yàlla def na sutura, moom it aussi mu teqali ko moom. Lii moom la maam El Hadji Malick di junju ci Xilaas ni: Hindun tazawajaha min qablihi wa atiqun qiila bil aksi jallallahu zul karami. Maam El Hadji Malick ni suñu yaay Xadija de, ñu ne ko ah, mu ne amoon na ñaari borom kër, ku ñu wax Hind ak ku ñu wax Atiq. Mu ne nag Hind moo ko njëkk a takk, Atiq tegu ci. Waaye nee na borom bindkat yi nee nañ déedéet, Atiq moo ko njëkk a takk, Hind doog cee tegu. Moom El Hadji Malick nag ne loolu moom min nañ ko ci ñoom, waaye en tout cas li am solo mooy am na ñaari borom kër bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di laata ñëw. Kon il faut ñu taxaw léegi kon ci bi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di laata takk, lu xew. Li xew mooy jëkkëram ji njëkk ja dafa amoon alal ju bari ju ko bàyyee woon, mu formé ci société moom suñu yaay Khadija, di recruter ay jeunes, ay xale lu góor yi nekk ci biir Makka, daan ci tànn ñi nga xam ne ñoo wóor te seen loxo set, mu leen di jox marchandise ñuy dem di jaay yi, su ñëwee ñu seet nan lay doxalante ak ñoom. Mu nekkoon commerçante bu siiw bu amul moroom ci Makkatal Mukarrama. Xale yi doon taxawàllu yépp mu jox leen liggéey. Bi mu demee ba alal ja suqalikuwaat, ba mu soxlawaat yeneen i nit, ci la ni nañ ko seetalaat ci doomu xale jeune Makka yi ku set loxo. Ci lañ ko joxoñee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko am na fi ku ñuy wax Muhammad dey, kooku ku ko gën a wóor amul, te miin na commerce parce que mi ngi ànd ak bàyyi taxam, donte xale la nag, waaye kooku di soo ko recruter, yaakaar naa ne sa commerce bi lu ci yokkuwul du ci wàññeeku. Ñu bari wax ko ko. Ci la yónnee ni nañ ko ool. Biñ ko ooyee, bi mu xoolee Seydina Muhammad rek xam ni kanam gi ak comportement bi jox ko ni ko nit ku wóor a ngi nii, nit ku neex a liggéeyal a ngi nii.
Mu ni yonent bi: man de maa la oo, ndax li nga xam ne moom laa dégg ci yow dafa rafet. Kuñ wax rek nee nañ ba mu kóllëre nga, waaye ku wóor nga, ku jub nga, ku dëggu nga. Mu ne ko Yàlla baax na. Mu ne ko nag dama la bëggoon recruter pour ñu commerce ñu ñaar. Yonent bi nangu. Mu ne ko nag li ma doon jox xale lu góoru Màkka benn benn, dinaa ko def ñaar jox la ko, ndax li nga xam ne jot naa ko dégg ci yow. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy gërëm, sant ko ci confiance boobu nga xam ni moom la ko wan. Ah, mu ne ko nag waa Quraysh ñu ngi préparé pour def benn ndiiraan, benn njëgg pour war a dem Saam, parce que ñoom foofu lañ doon commerce. Mu ne ko nag voyage bi gën a jege nii, mu ne ko am, mu ne ko dinga ci dem. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nangu. Mu ne ko nag am naa fi benn xale boo xam ni min na commerce bi, min na yoon wi, ñu ngi koy wax Maysara, dama bëgg mu ànd ak yow mu lay jàppale. Yonent bi ne ko bismillah. Maysara nag nekkoon xale boo xam ni Yàlla subhanahu wa taala may na ko xel. Mu ni Maysara: xoolal ma ko bu baax ni muy commerce ak ni muy defee. Xadija ma ko wax loolu. Loolu rek li muy njëkk a tegtale mooy Xadija mi, macha Allah, ku intelligente la, parce que du la recruter rek bàyyi la nga def loolu la neex, mais en même temps daf lay boole ku lay suivre ba xam ban qualité la ñuy gis ci yow. Maysara ànd ak moom. Maysara nag nekkoon koo xam ne ku baax la. Noonu lañ dem. Bi ñuy laata génn, Xadija gunge leen ba ci bunt bi, ni leen: man dey am na lu ma gën a kontaan sax ci seen ànd bi te yëgu leen ko. Ñu ne ko ah. Mu ne kii mi ngi tudd Muhammad, kii mi ngi tudd Maysara. Seen tur yi, Muhammad mooy kuñ gërëm sant ko, Maysara mooy facilitation, mooy yomb loo xam ni dara jafewu ca. Mu ne suñ boolee koo xam ne gërëm nañ ko sant ko ba noppi ànd ak koo xam ni léppam dafa yomb, mu ne loolu rek day dafa am lu muy wane. Ndeysaan, loolu la ñuy wax tafaawul ci arab, dafa am tafaawul tashaa'um. Mu ne loolu rek day neex na ma, wan na mu ni yoon wi dafa mel ni nar naa neex. Noonu lañ continuer nag daal di jiital njëgg mi dem ba dëkk bu ñuy wax Busra. Bi ñu demee ba Busra, mu nekk dëkk bu yonent bi mii noonu, parce que dafa daan toog mook bàyyi taxam Abu Talib suñ commerçant, ñu wàcc seen marchandise commencé jaay. Mu ngi mel ni xeetu luuma la wala boo xeetu marché boo xam ne bu ràññeeku la. Foofu la yonent bi commencé di jaay marchandise am. Maysara di ko xool ni muy jaayee, gis ni yonent bi dafa maandu ci li muy jaay, maandu ni muy jaayee, jaay jaay bu set. Bi mu jaayee li nga xam ne moom la amoon ci marchandise, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daldi ci weccoo loo xam ni waa Màkka dañ koy soxla. Léegi emul ci loolu, dafa jënd loo xam ne dañ ko soxlawaat Medina. Mu nekk benn système bu bees, mu weccoo ba noppi jënd loo xam ne suñ demee Medina dañ koy soxla. Lu demee ne ki nga xam ne dafa dem Màkka, gis fa loo xam ni waa Sénégal dañ wala dañ ko soxla, mu jënd ko fa, fekk moom dafa demoon, wala boog ki dem Chine dem jënd fa marchandise, gis ni waa Chine am na marchandise su Sénégal bu ñu soxla, mu yóbbu marchandise jaay ko fa, jënd marchandise su Chine indi, nga xam ne perte bénéfice ñaar yoon lay doon. Yonent bi dafa jaay waa Cham liñ soxla te muy jógee Màkka, jënd ci biir Cham loo xam ne Màkka dañ koy soxla su delsee, ba noppi am fa yum weccoo. Loolu nag tax Xadija, yonent bi daal di am bénéfice bu rëy boo xam ne ëpp na bénéfice bi nit ñi daan am, parce que dafa bénéfice suufal loolu ba noppi indi fii ñu wanteeraat lim indi, mu bénéfice waat, mu nekk ñaari bénéfice. Xadija, suñu yaay Xadija kontaan ci trop ci mode commerce bi nga xam ne moom la gis.
Léegi nag mu oo xale bi ne ko ah, sa waa jii day commerce bii nga xam ne moom lañ indil bees la ci man, bénéfice bi rëy na. Waaw, noo ko gis bi muy jaay? Mu ne kii daal bi muy jaay man te waaye wax balaa maa wax ci ni mu doon jaayee sax, dama lay wax kéemaan yi nga xam ne man seetlu naa ko ci moom ci yoon wi. Man daal bi ñu jógee Màkka jëm Saam, maa ngi gis benn niir ci asamaan si bu tolloog boppam, naaj laalu ko, am na niir woo xam ne moo koy keral bañ egg. Loolu yéem ma ci moom. Mu wax loolu Xadija. Mu ne ko ñaari bi ma seetlu moo di suñ demee moom dafay beru. Waaw, ahlan, jërëjëf, jërëjëf, jazakallahu xayran. Dafay beru, fam beru dafay toog rek di xalaat. Xadi, waaw, dafay toog di xalaat. Waaw, jërëjëf, jazakumullahu xayran. Waaw, moom ndour moom day juum. Jazakumullahu xayran, yàlla na yàlla barkeel. Mu dem mu ni man li ma seetlu, su nit ñi toogee bay waxtaan ci mbirum àddina, moom daf leen fay bàyyi, dem ci benn taatu garab toog fa di xalaat. Ma xam ne kii su doon jëm su doon tey mën nañu wax ne kii intellectuel la, parce que mi ngi jiima xalaat, la muy xalaat lu am solo la. Mu ne loolu it Maysara ni loolu it seetlu naa ko ci moom. Waaye seetlu naa ci moom it garab gam toogoon di xalaat, banqaas dañoo wàcc ba tiim ko keral ko. Banqaas ci boppam dañoo wàcc comme doomu aadama mel ni parasol ci moom. Mu ne Xadija loolu it seetlu naa ko ci. Mu ni Xadija am na leneen loo xam ne encore seetlu naa ko ci. Dafa am benn labbe boo xam ne suñ demoon commerce yi, man xam ne yonente woon naa ak moom. Ah, labbe bi mi ngi tuddoon Tustoor. Tustoor man mii noon naa ko, dafa ñëw ci man ni ma kii nga àndal nii kan la? Maysara mu ne ko kii day benn xale lu góor la bu bokk ci waa Quraysh fële ca Màkka. Labbe bi Nustoor labbe bi ni ko noo loo seetlu ci moom bi ngeen di ñëw? Mu ne ko maandute, dëggu, sell, rafet jikko. Su fekkee nga xam ni toog na ci benn garab ba ñuy noppalu, la mu toog dafay beru te dafay xalaat. Nustoor ni ko loo seetlu ci ay bëtam? Nustoor ni ko kii Maysar ni ko bët yu rëy la yor yu dijji, te peru bët bi dafa ñuul kukk. Nustoor ni ko lii nga ma wax nii mooy màndarga yoo xam ne su jëlee ci nit kooku yonent lay doon, yonent lay doon. Te garab gii mu toog nii ab yonent rekk fii toog, looloo tax ma lay laaj lii. Nustoor ni ah, Maysar ni ko ah, man de loolu laa ci seetlu. Noonu la Nustoor ñëwee ci yonent bi commencé di ko laaj. Li mu ko njëkk a laaj mooy yow de Maysara nee na Màkka nga dëkk. Mu ne ko waaw. Mu ne ko nee na yaa ngi bokk ci giir gi tuddee Quraysh. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ñoom dañuy jaamu xërëm de. Mu ne ko waaw. Mu ne ko yow noo gisee jaamu xërëm ga? Yonent bi ni ko bon, xërëm kenn war ko jaamu. Mu ne ko yow dafa am lu ma doon seet ci yow, yooyu yëpp gis naa ko. Benn moo ma dese de, benn moo ma dese. Mu wax yonent bi ne ko benn ma dese ci yow. Mu ne ko ah. Mu ne ko dafa am benn màndarga koo xam ne dama bëgg xool ko ci sa mbagg, ndax mën nga ma koo may? Yonent bi ne ko waaw. Mu ne ko génne sa mbagg. Mu génne mbagg mi rek mu gis tampon yonent bi, muy xat mu nubuwwati. Mu gis ni ñu ngi tàppe ci mbagg yonent bi ni mooy yonent bi yàlla nar mujj yónni mu jóg jamono. Ba mu ko gisee rek fam tampon baa ngi melax, Di tàkk leer rek mu daanu ci kawam, dal di commencé fóon tampon bi moom Nustoor. Nit ñi àndoon ak yonent bi seen ko tiit, gis ni ko labbe bi songe rek, ñu yaakaar ni daf koy def lu ñaaw. Loolu rek ñoom ñëpp ñu rocc seen jaas yi daw utsi ko, dal di yuuxu ni yaa Xaalib, yéen bani Xaalib, yéen ñi nga xam ne yéen nga bokk ci giiru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daw si leen, daw si leen gaaw, daw si leen, fu waay nekk na ñëw, ndax dañoo ñàkk jàpp ni dafay mbugal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Biñ egsee daal di ne ko yow lan nga seq ak Muhammad ba song ko ni, lan moo la yëm ci moom? Mu ni li may yéem dinaa leen ko wax. Daal di bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndànk, daal di dem ci li ñu tuddee saw ma a su fekkoon jàkka ji mën nañu wax ca sooroor ba. Mu dugg tëj bunt bi parce que bëggul ñu fekk ko fa di ko sonnal. Daal di jàkkaarloog yonent bi fa mu toog ak nit ña, daal di ubbi téere bi nga xam ni moom la yor, di xool ndax yëpp bépp yonent bi fi mas jaar rek téereem def nañ ci ni mujjug yonent bi war a ñëw Muhammad lay tudd, te màndarga ba dina nekk ci mbagg ma, te ku màndu lay doon nangam nangam. Mu daw nag doon seeti loolu, doon ko vérifier nag ci téere bi nga xam ne ni mooy seen téere Tawreet la te wala Injiil sax benn la ci. Mu liir ko ba gis ko, daal di ni leen yéen a ngi laaj lan moo ma yëm ci Muhammad mi ba tax ma dëpp ci kawam di ko fóon. Maa ngi leen di giñal ci ki nga xamee ni su asamaan moo tàllal asamaan, moo tàllal suuf, moo tàllal asamaan te amul benn pied bu ko téye te du mos a fàq, moo tabax suuf te du mos a màbb. Maa ngi leen di giñal ci buur boobu ni fekk naa ci sama téere bii ma téye nii ñu ni képp koo xam ni toog na ci ron garab gi ab yonent lay doon, moom moo nar a nekk yonent bi Yàlla di mujj yónni ci àddina, te kii seen waa ji ngeen àndal toog na fa, mooy ki nga xam ni ci jamonoom du génnaat jamono mukk te du dina ekkati jaasi xeex pour xàll yoonu islaamam woowu, te moom mii la. Képp koo xam ne nag lii ma wax bàyyi na ko xel, mu oo la, mu oote nga uy ji, na nga xam ne yow mucc nga àddina ak àllaaxira. Waaye su ootee ku bañ na xam ne alku nga àddina ak àllaaxira. Lii la leen ab labbe bi wax ca booba jamono. Ah, noonu la nit ñi tasaaroo bàyyi ko fa, ñoo daal di oyofal waxam, faale wuñ ko. Waaye Abubakar Sadiq moom naka jekk xaritu yonent bi la woon sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi xel ci wax ji, commencé nag di suivre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom mi ngi bokkoon ci commerçant yi, moom Abubakar. Bis bi nga xamee ni ci bis boobu ci la Abubakar ni bis bu yonent bi ekkitee kàddu ni yonent laa, kenn du ma jiit, kenn du ma jiitu ci gëm ko. Te it pare naa pour nekk ki nga xam ne moo koy jàppale fii ak Yàlla may bàyyi ak sama bakkan. Du ma am ci loolu, fu mu tukki dinaa tukki ànd ak moom, fu mu wàcc ma wàcc fa, fu mu déparé waat ma déparé fa. Lii la Abubakar teel a wax ci biir xolam, gëm ko, taxaw ci. Noonu lañ jaayee ba njaay ma jeex, ñu wàññeekuwaat war ñibbiwaat Màkka. Biñ demee nag ba jub Màkka ci place bu ñu wax Mar Zahran, foofu daanaka mooy buntu Màkka. Nga mel ne nga ñëwoon Gànjaay egsi MC egsi Njóobeen. Léegi ñu ngi ko gën a xamee sax ci Waadi Fatima. Léegi soo demetee xamatuñ Mar Zahran, waaye ñu ngi ko tuddee Waadi Fatima, ma nga fa ba léegi.
Bi ñu agsee foofu, Maysara mi nga xamee ne moom la Xadija boole woon ak yonent bi, moom yàkkamti naa eggati ci Xadija ba wax ko lim gis. Bi ñu agsee foofu, mu ne ko Mohamed, ndax dooma may ma jiital gëléem yeeg kii yi rek jiitu la ci yonent bi sallal, jiitu la ci Xadija pour wax ko rek, bégal ko, wan ko ne ko ñun perte mais dañoo bénéfice. Yonent bi ne ko waaw, mën nga ma fa jiitu. Noonu ci la gaawant rek dàq jur yi rek uti Xadija. Yonent bi moom boobu mbokk yaa ngi ko namm, rawatina bàyyi taxam, parce que boobu xale bu ndaw la, parce que boobu mi ngi nekk rek, mi ngi am rek 25 ans, 25 ans. Ñu jox ko responsabilité bu toll noonu, bàyyi ko muy première fois boo xam ne ci la war a mën a maanaam engagé pour jiite benn caravane bu em noonu. Ñu ngi doon déglu ba xam ndax daa nar a réussir ci yoon wi wala ndax dafa échec. Ñu ngi ko namm, waaye moom ba nga xamee ni egsi foofu rek dafa dem jubali si Kaaba ga, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu demee wër Kaaba ga, sant Yàlla, doogay dem ci ay bàyyi xam ak ay maamam yi nga xam ñu ngi ko doon xaar. Macha Allah, commencé nag ñu laaj ko nag commerce bi nan la demee, nangam nangam, mu commencé nag di ko nettali. Ah, Maysara egg ci Xadija, ah, daal di koy nettali mboolem li nga xam ne gis na ko ci yoon wi. Xadija fàttaliku benn gént boo xam ni géntoon na ko te boobu yàgg na. Daa géntoon toog ba yàgg rek gis jant bi ak leeraayam ni putt ci digg këram. Jant bi daanu ci biir këram, leer nañ. Gént googu jaaxaloon ko. Gént ga maanaam jant ba leeral kër ga, leeral ginnaaw kër ga. Mu demoon ca boobu jamono ci benn nijaayam bu ñuy wax Waraqatu Nawfal, nettali ko ni ko man de sama gént gi dafa maa jaaxal, damaa gént jant bi daal daanu ci sama biir kër, indi fa lumière boo xam ni leeral koñ ba yépp, man xaw ma lan la. Waraqa ni ko yonent bi Yàlla nara yónni mujjug jamono, am nga chance su yaa nar a nekk jabaram. Loolu la ko Waraqa waxoon, Waraqatu Nawfal, mu bàyyi woon ci xel. Léegi nag moo tax bi nga xamee ni nag léegi kii wax na ko lii rek, mu xalaat ni gént ga kon mi mooy waaj egsi. Kon jàpp na ni jëkkëram ñëw na. Ah, biñ ci tegee weer ak 15 fan rek, xëy na biñ toggee 1 mois et 15 jours, Khadija daldi oo benn xaritam bu ñuy wax Nafisa bintu Munya. Nafisa bintu Munya xaritu benn bakkanu suñu yaay Khadija la woon. Dañ daan ànd di diisoo, ñoo daan weccante ay secret. Mu oolu ko ni ko yow de yaay sama xaritu démb, secret yëpp, suma secret yëpp dara ump la ci, say secret dara ump ma ci, mais nag man de dafa am loo xam ne moo nekk suma xel te yaa ma ci doy. Mu ne ko lan la? Mu ne ko suma emploi bi kii ma jël nii muy Mohamed, man daal dañoo wax ci moom ay jikko yoo xam ne neex nañ ma, suma xel nekk ci daal nan laay def daal pour man bëgg naa ko jëkkër, waaye sama problème mooy nan laa def ndax moom dina ma bugg, ndax maa ko mag, mage naa ko 15 at, ndax boobu moom mi nga am 40 at, yonent bi am 25 at. Mu ne ko man dafa nekk xale, waaye man de sopp naa ko, bu ko bugg mu nekkoon suma jëkkër, waaye nag dama xamul fan laa koy aw, ma oola ba xam di ci diisoog yow. Nafisa ni ko loolu danga koy bàyyi sama loxo, dinaa la ci indi lu leer. Ndax boobu Xadija Yàlla daf ko mayoon taar boo xam ni noobulu Makka yi ñépp a ko bëggoon, ñi nga xam ne ñooy seen diidu Makka, sang Makka yi, borom alal yi, borom pouvoir yi, borom askan yi, ñépp ku nekk ñaan si na Xadija jëkkër, mu ne moom daal dootu sëyati, bañ ndax rafetaayam Ndax sellam, ndax dalam, ndax mën a liggéeyam. Mooy jigéen joo xam ne kenn bañu ko. Mu ne ko yow ni nga mel, ah yaakaar naa ni yonent moom gawma ni dina la bañ, waaye bàyyi ko sama loxo. Nafisa ci la dem ci Bani Hashim, mooy seen ci biir njabootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci kër ay baayam ak maamam, fekk fa yonent bi. Mu fexe ba ni yonent bi dama la soxla, daal di wéet ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye déglul jigéen ju mat, jigéen ju mat ndaw, nan la doxe ngoro gi. Dafa ñëw ni ko Muhammad, yow ci Makka tey ñépp joxeñ nañ baaraam ni kenn gënu la cee wóor, kenn gënu la cee maandu, kenn gënu la cee baax, kenn gënu la cee tekki, kenn gënu la cee jub. Taggal yonent bi maamam ba noppi nag ni ko tazawaja lidaatuka, tazawaja lidaatuka. Sa morom yi nga fi maasee loon ñëpp, ñëpp am na jabar. Wa asbaha li kullin minhum waladu, kenn ku nekk am na doom. Xanaa doo xool sa génération bi, ñoom ñëpp kenn ku nekk takk na am na doom, te yow ba léegi yaa ngi des di nekk célibataire, takkoo amoo doom. Waaw, loolu la tee takk soxna, foofu la ko aw, loolu la tee takk soxna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko bon, maa bi yeddi ma atazawaju bihi, damaa yor lu ma takk, man yor ma xaalis, damay dogg commencé liggéey. Nafisa ni ko su fekkee am na ku la taxaw ci boobu anam, la nga waroon def yépp mu defal la ko, ñu oo la joxoñ la ndaw soo xam ni taaram ñëpp soxla nañ ko, moom ci boppam mu bañ, koo xam ni su dee alal am na ko, su dee tedd nga am na ko, su dee fekk foo xam ni fu baax la ci wàllu askan am na ko, ndax ku la joxoñoon loolu wax la lii, ndax di nga d'accord? Mu ne ko ah waaw wow, loolu kay sama ko amee dinaa d'accord. Ba noppi ne ko koo bugg a wax, kan nga namm yow, koo bugg a wax? Nafisa ni ko xanaa Xadija sa patron. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko Xadija? Mu ne ko waaw Xadija. Yonent bi ni ko d'accord naa, macha allah. Yonent bi ni ko jëkkul sax di ko d'accord naa, waaye xaala amin fibtihaajin, dafa wane mbégte ci kanamam ni ko wa kayfa li zalika, ah loolu da mun na nekk. Est-ce que Xadija soxla na ma, est-ce que bëgg na ma? Nafisa ni ko alaye zalik, teg ko sama loxo nga xam ndax yonent bi bëgg na loolu bëggul. Yonent bi ni ko ah xatra diitu, d'accord naa. Noonu la Nafisa delloowaat ca Xadija ni ko bégal, bal bi dal na, comme ni ko xale yi waxe. Waaw, moom day joxe na accordam, joxe na accordam. Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam, comme que moom borom yar la, ku fonk kilifaam la, mu ne moom kat balaa cee dogu dina ci waxtaan ak ay kilifaam. Noonu la fa jógee dem ci bay taxam Abu Talib pour diisoo ceeg moom, ne ko nag soo nee waaw mu jàll, soo nee déet mu em fa. Bay tax bi muy nijaay, mën nañ ko waxee noonu, arab daf koy tuddee bay tax mooy rakki papa wala magi papa, waaye français daf koy wax oncle, muy nijaay. Nijaay ja kontaan ca ni ko Xadija bi ñu xam ci biir Màkka ak tedd ngaam ak teraangaam ak mbaaxam, ko kay man d'accord naa ci. Noonu la doxe pour dëggal loolu la. Ci la bay tax bi ne ko man maa lay gor, maa lay ngoroole ji, ñu koy waxee noonu, maay doxi ngoro ga. Daal di dem ci nijaayu Xadija ñu koy wax Amr Ibnu Asad, fekk fa beneen nijaayam bu ñuy wax Amr Ibnu Xuwaylid, maanaam Ci la dem ci Amr ibn Asad, ci la ànd ak Amr ibn Asad ak nijaayam yi ñuy wax Amr ibn Xuwaylid. Ñoom ñaar ñoo dem pour ngoro ji yaay Xadija. Biñ demee, ñooñu dalal leen ni leen nañ tànn bis boo xam ne ci lañ koy mayee. Kon léegi xanaa ngoro gi taxaw na. Bis ba ci la Bani Hashim jóg, waa kër yonent bi ka ko jiite woon di bàyyi taxam Abu Talib, ànd nañu ak Hamza nijaayam, ànd ak kilifa yi waa Mudar, ànd ak waa kër suñu yaay Xadija yi nga xam ñoo jógoon ci Bani Asad pour dem ngoro ji. Biñ demee, ñu may leen soxla, ñun la nag léegi kon nañ leen takk. Takk gaangoog takk ga Abu Talib moo def xutba ba, mu ne alhamdulillahi lazi ja'alana min zurriyati Ibrahim. Ñun ñi takk si day ñi ngi sant Yàlla ñi nga xam ne ñun ñi ngi jóge ci waa kër Ibrahima, yonent Yàlla Ibrahima mooy suñ cosaan. Ñi ngi génne ci doomam ji ñu tuddee Ismaïla, mooy suñu maam. Ñun ñoo nekk cosaanu, ñi ngi bokk ci giir Daad ak Maat. Yàlla subhanahu wa taala def na ñun ñi représenté Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa su jotee rek nga signalé ma, waaw, su heure bi jeexee rek, su jotee rek ngeen signalé ma, voilà. Léegi ci la ñoom ci lañ commencé xutba, macha Allah, takk ga sotti. Nii la ngoro gi ñëwee. Nga gis ni Sayyidatuna Khadija moo njëkk a def proposition pour ci loolu. Loolu nag nijaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni lépp loo xam ne mooy alal ji ñu war a joxe gàddu naa ko, moo xam lu ñuy joxe tey la, moo xam lu ñuy joxe ëllëg. Amr ibn Asad nga xam ni nijaay la ci Khadija, nga xam ni moo nekkoon kilifa seen giir, moom itam jóg ni kii nga xam ne moom la ñuy may soxna, xam nañ ko Muhammad mi, xam nañ maanduteem, xam nañ dëggoom, xam nañ mbaaxam, fu mu ñaane soxna dinañ ko ko may, yéen ñaan soxna dinañ leen ko may. Daldi signalé ni nag kon léegi takk gi moom incha Allah mi ngoog. Kon léegi nii la takk gi taxawee. Boobu yaay Xadija mi ngi am 40 at, boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi am 25 at.